اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا.
Ñu ngi beesal suñu nuyoo ak suñuy ziyaar ci alxalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram. Naka noonu la ñuy ziyaara di ñaanal bu baax njabootu Maam Jaga Fatim gi nekk ci dëkk bi, di taxawee liggéey bi, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan te yokk seen wér ba liggéey ba seen maam ya sosoon ñu àggale ko ci gën gaa rafetunu àggal yi. Di am mbégte bu baax it ci fas yéene waxtaan ci thème boo xam ne dafa bokk ci suñu dund, ndax internet dafa doon jëmtukaay boo xam ne nit ñi mënatuñ koo ñàkk, moo xam mag ñi, moo xam ndaw ñi, moo xam góor, moo xam jigéen. Jumtukaay la boo xam ne fu ñu toll rek, moo xam fu sori, moo xam fu jege, moo xam fu wéet, moo xam fu xumb, fu ñu mën a nekk, internet dafa nekk jumtukaay boo xam ne mënatuñu koo ñàkk ci suñu biir dund. Kon loolu yi nag day jaadu lool ñu taxaw def ci ay taxaw seetlu, ndax comme noonu la amee njariñ, mënta ñàkk mu amit ay lor yoo xam ne day nekk ci biiram, waaye mënta ñàkk it mu am njariñ yoo xamante ne bii kiy jëfandikoo internet war naa xam bu baax njariñ yi ci nekk, mu mën ci profité ngir jariñoo ko, danse yi nga xam ne moo ci nekk it mu mën a def faire face ak ñoom ngir mën a moytu danse yooyu. Internet jumtukaay la boo xam ne bi mu xewee ci suñu jamono yàggut, nekkul jumtukaay bu yàgg lool. Ci année 2000 yi rek ci la internet génn, waaye lu jiitu internet ñuy commencé di ko jëfandikoo, am na ay jumtukaay yu daan jëfandikoo, li ñuy wax ay télégramme. Télégramme, lu jiitu télégramme dañ daan bind ay leetar nit ku fi nekkut, koo xam ne sa mbokk dafay jóge dem tukki, wala tukkiwul sax, waaye diggante dëkk ak dëkk da nga daan bind ab leetar jox ku waru fas wala mu yéeg ci saxaar gi dem war koo yóbbu, mu dox yenn saay mën naa dox ay at doog a àgg fa ki nga xam ne moom nga yët leetar bi nekk, moom it mu jàng ko bindaat tontuwaat la, nga xam ne yenn saay mën naa defaat at doog a egsiwaat ci yow mi bindoon leetar bi ngay soogay jot sa tontu. Ñu nekk ci loolu ab diir ay at yu yàgg, jóge ci li ñuy wax télégramme doogay am. Télégramme nag jumtukaay la woon boo xam ne moo gënoon a jafe, moo gënoon a difficile lool, ndax moom ay numéro la daan doon, ay numéro ngay utiliser, du ñëpp ñoo amoon accès ci mënoon a jëfandikoo li ñuy wax télégramme. Ñu demaat tuuti ab diir, am lu ñuy wax téléphone di soogay xew. Téléphone bi muy xew mi ngi tàmbalee ci li ñuy wax téléphone fixe, nga xam ne mën ngaa dem ci ab dëkk fekk fa li ñuy wax santar moo xewoon boobu, nga xam ne santar lu privé lay doon, ki ka moom dafa daan teg lu ñuy wax benn appareil boo xam ne ay numéro lay doon, da ngay woote, soo wootee muy marqué ay unité, li nga marqué rek lu mu toll loolee ngay fay. Ñu nekk ci loolu ab diir, nga xam ne yenn saay téléphone am na ñu koy am te mën nañoo bañ a am ay centre, mën nañ koo am seen biir kër, waaye téléphone fixe la daan doon.
Ñu nekk ci loolu ab diir, ay at yu yàgg, nga xam ne da nga daan gis ab quartier bi lëpp benn genn kër ñoo fay am téléphone fixe. Nga xam ne yenn saa yi daa nga sa mbokk daana nekk bitim réew, woote téléphone ne diw sàngam laa soxla, ñu woo xale ne ko demal sa kër baay diw, nga woo sa yaay ne ko na ñëw wuy si téléphone. Bu ñëwee yenn saa kër gi mën naa am ñaari téléphone fixe, benn ci salle bi, benn bi ñu bàyyi ko ci néeg ba, nga xam ne dañuy bañ loolu. Liñ ci jublu woon mooy bañ boo nekkee ci salle bi di wax téléphone ñëpp di dégg li ngay wax, ñu bàyyi benn téléphone fixe boo xam ne dañ koy def ci néeg borom kër gi, nga xam ne ñi wuy si téléphone ci koñ bi suñ ñëwee téléphone boobu yi lañ leen di ci lañ leen di woowe ñu wuyu. Ñu demaat ab diir, waaye téléphone yooyu taxutoon mu mën a connecté wu ak internet, eggu coon ci mën a am internet. Waaye ñu demaat ab diir, commencé nag di def li ñuy tuddee alhaatiful mahmul. Haatiful mahmul mooy téléphone portable. Ñu commencé di ko liggéey, nga xam ne téléphone yu ndaw lay doon. Amoon it ñu ñoo xam ne ñoo ci gënoon a siiw ci marché bi, ku ci mel ne Samsung, Nokia ak BlackBerry, Siemens. Yooyu ñooy jumtukaayu téléphone yi nga xam ne marque téléphone yi fi nekkoon. Waaye taxutoo nit ñoom ñëpp benn ci ñoom masa mën a àgg ci am connexion internet. Benn ci ñoom mësul mën a àgg ci am connexion internet. Ligne bi ñu daan jëfandikoo moo tuddoon CICM. Ligne boobu lañ daan utiliser woo pour mën a di wax par téléphone. Waaye ci biir jëfandikoo gin doon jëfandikoo téléphone, am na ci ñoo xam ne ñi ngi woon ci marché bi, ku ci mën ne Samsung, moom gisoon na yitt ji nga xam ne nit ñi amoon nañ ko téléphone, ndax gis nañ évaluation bi ni mu doxee ci ay at yu gaaw a gaaw, jóge ci téléphone fixe, jóge ci télégramme, ñëw ci téléphone fixe, jóge ci téléphone fixe, ñëw ci téléphone portable. Ci lañ doxee nag tuuti, commencé di jëfandikoo téléphone sans fil, nga xam ne léegi mën ngay jëfandikoo téléphone bi mën nga koy yóbbu génn ak moom fu sori, li fekk bu mi ngi mën a am connecté wu ak téléphone bi nekk ci kër gi. Boo génnee foo nekk ci dëkk bi wala foo nekk ci quartier bi, buñ la woowee mën ngaa daal di décrocher sa téléphone nga wuyu. Loolu lañ daan wax téléphone sans fil, nga xam ne boo xoolee téléphone bi, cetal téléphone bi day ànd ak benn fil boo xam ne moom la daan àndal. Waaye mu mel ne taxul, tax na ba tey téléphone mi ngi gën di am avancement, nit ñi di gën a dox, di ko gën a yittewoo, mënta ñàkk ci seenu dund, ndax dafa dem ba daanaka ni ma waxee woon sànq ne da nga daan dem ci ab quartier, quartier bi yëpp genn kër moo fi am téléphone. Kuñ bëgg a jot téléphone dañ lay woo, yónni xale ñu dem wooyi la, nga ñëw wuy si téléphone. Noonu ci yoon woowu ci lañ dox, di ci dox, di ci dox ba li ñuy wax Apple ñëw. Apple mooy ñi yore iPhone. Apple moom bi mu ñëwee mook Samsung ci lañ profité yokk seeni jéego bu baax ci marché bi, nga xam ne ci lañ daal di commencé indi li ñuy wax Viber, ak ci lañ indee li ñuy wax Viber ak jumtukaay yi nga xam ne man ak Imo ak Skype. Yooyu lañ daal di indi, nga xam ne nit ki léegi ay application la yoo xam ne comme téléphone yi léegi ñi ngi dox tuuti di am li ñuy wax digital. Téléphone digital mooy téléphone bi nga xam ne mën nga koy manipuler sans mu am bouton booy bës. Bu njëkk benn bouton rek moo ci daan nekk. Boo xoolee iPhone yi ñu liggéeyoon da daan am benn bouton bu ci nekkoon. En même temps Samsung moom it doxoon na ci loolu ba nga xamante ne bii bi ñu indee téléphone digital, Moom indi wutoon téléphone bu daan am bouton, waaye dafa indi woon téléphone yoo xam ne mën nga koy manipuler ak ci say baaraam, te loolu incha allah danañ ci gën a yaatal ci biir waxtaan bi. Bi ñu doxee tuuti, ñu gis iPhone ak Samsung ni ñu commencé nag di concurrencer, di évoluer, di dox bu baax, nit ñi di gën a intéressé wu ci téléphone. Ci lañ créer ay application yoo xam ne nit ki mën na koy utiliser te du fay dara. Nga xam ne léegi sa téléphone lenn rek lay soxla, mooy na amee connexion. Bu amee connexion rek, man ngay fexe di woote téléphone, di jokko ki nga bëgg a jokkool te doo fay dara. Ci biir loolu nag ci lañ commencé di dox, internet commencé di dem ba mu mel ne li ñuy wax ADSL daal di ñëw. ADSL nag bi mu ñëwee ci nga gis na léegi réseau internet dafa dem ba commencé di daj fépp. Nga xam ne léegi nit ki foo mën a nekk rek mën ngay utiliser woo téléphone, di jariñoo sa téléphone sans ngay yore téléphone fixe, sans ngay toog ci biir kër gi. Waaye foo mën a génn rek, boo jëndee connexion, boo jëndee li ñuy wax crédit, activé ko ak ci say données mobile, da ngay daal di am connexion, nga daal di koy mën a jëfandikoo. Ci biir jëfandikoo googu ñu ko doon jëfandikoo, taxutoon mu xaw a yomb lool. Da nga daan nekk fenn ci benn dëkk, ñu naan la fii de réseau bi neexul lool, nga xam ne da ngay yéeg ci kaw montagne wala nga yéeg ci kaw terrasse bi wala nga yéeg fu kawe pour mën a am connexion, mën a wax ak ki nga bëgg a waxal. Waaye bi ADSL ñëwee, ci la nit ñi commencé nag connexion di yomb. Nga xam ne léegi wifi ci la daal di ñëw, mën a connecté woo ak réseau ADSL bi, connexion gën a yomb ci nit ñi, ñu mën a di ko utiliser woo ci utilisation bu gën a yomb. Kon boo gisee jaar-jaar yi nga xam ne fi la téléphone jaar ba réseau internet bi ñëw, kon day mel ne da nga daal di xàmme ne internet kon am na fu mu ñu jëlee, ndax jaar-jaar yii ñu jaar yëpp, nga xam ne kër gi amutoon téléphone, dañ lay wooye nga ñëw wuy si téléphone, nga dem ba mu yàgg booy wuy téléphone da ngay yéeg ci kaw pour mën a wax téléphone, nga dem ba mu yàgg réseau bi neexul. Ci jaar-jaar yooyu ci lañ jaar ba internet ñëw. Kon day mel ne boo xamee jaar-jaar yii ñu jaar ba internet ñëw, da nga xam ne internet am na ay njariñ yu baree baree bare yoo xam ne indil nañu ko ci suñu biir dund. Te loolu buñ duggee ci biir waxtaan wi dina gën a feeñ njariñ yi nga xam ne internet am na ko ak jariñoo gi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy jariñoo, te duñu sonn ci dara, duñu jaaxle it ci sans doo am benn inconvénient yoo xam ne nit ki mën nay utiliser woo téléphone te du am benn jafe-jafe. Nit ki de danañ dem nañ ba àgg ci foo xam ne nit ki dina ci jënd ak di jaay te du ci am benn jafe-jafe. Te loolu incha allah dinañ ci gën a yaatal ci biir waxtaan bi. Kon gis nañ téléphone jaar-jaar yi nga xam ne fi lañ jaar ba egsi ci internet di ko jëfandikoo. Kon internet am na ndey, ndey ji mooy téléphone. Nit ki mënul jëfandikoo internet sans téléphone. Léegi egg nañ ci foo xamante ne bi boo yoree téléphone digital, daanaka njariñ li mën naa bañ a bari sans ngay utiliser woo internet. Comme foofu lañ egg nag, kiy jëfandikoo téléphone internet laaj na mu xam moom mooy kan. Bi ci njëkk mooy nit warul jékki-jékki rek ñu xëy suba rek, comme niñ koy def, sa baay xool la nga neex ko rek, wala mu nga jóge daara ja rek ñëw mu daal di jënd portable daal lay jox, wala mu jóge bitim réew rek ñëw indil la sëri ci portable rek jox la, te yow xamagoo lan mooy téléphone, waajalagul la ba nga xam lan mooy téléphone. Ndax wax naa, junj naa sànq ne téléphone dafa bari ay danse yu bari yu ci nekk, comme ni nga xamante ne bii noonu la amee ay njariñ.
Nit ki bu fekkente ne jekk jekk na jekk rek nga jox ko téléphone te xamul ci dara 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 dara, kooku mooy ki nga xam ne jox nga ko jumtukaay bu am njariñ te waajaloo ko ngir mu war koo jariñoo. Mi ngi mel ne yenn mag ñi rek nga xam ne bu ñu yoree téléphone mënuñoo composé, mënuñoo génne numéro, mënuñu cee xam dara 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 dara. Lépp luñ ci soxla dañ naan la vocal sax, buñ ko bëggee def dañ naan la am bësal ma ma vocal diw. Kooku bari na ay dansé yoo xam ne bu ca tàbbee yow yaay ki ko ci dugal, bu fekkente ne bi nga koy jox téléphone paramètre ko mu mën a actif ba xam njariñ yi nekk ci téléphone yépp. Te loolu dinañ ci gën a yaatal. Kon nit balaa ñu koy jox téléphone war nañ koo xamal bu baax njariñ yi nekk ci téléphone ba mu xam ko, waaye ñu xamal koy danger yi nga xam ne moom moo nekk ci téléphone. Su boobaa ngir mu jëfandikoo ko te téléphone du ko mas a lor, te téléphone du ko lor, ngir mu jëfandikoo ko xam njariñ yi nekk ci téléphone, ngir mu jëfandikoo ko mën a mucc ci danger yi day yomb ci moom lool. Comme ni nga xam ne noonu la amee ay teggin yoo xam ne moom lañ war a jëfandikoo ci nit ki jëfandikoo teggin. Kon nit ki, ndax téléphone yow mi nga xam ne yaa ko yore di ko jëfandikoo, na la wóor ne yaa ngi koy jëfandikoo, waaye am na ñeneen ñu lay contrôler yow. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di la contrôler. Ndax téléphone boo mën di gis, lu dul téléphone yi nga xam ne téléphone simple la, téléphone yi boo ci mën di gis am na micro bu ciy nekk, micro boo xam ne ñi liggéey téléphone bi lu ñu bëgg a am accès ci yow, lu ñu bëgg a xam ci yow, mën nañ koy xam ci yow. Mën nañuy xam say déplacement, mën nañuy xam fi nga toog ak ñan nga toogal, ñan ngay waxtaanal ak lan ngeen di wax. Loolu lépp ñoom buñ ko bëggee xam mën nañ koy xam. Loolu la ñuy tuddee ay données caractère. Loolu incha allah dinañ ci gën a yaatal ci biir waxtaan bi. Kon su fekkee ne lii lépp am na ci biir téléphone te ki nga koy jox xamaloo ko lan mooy téléphone, waxoo ko li nekk ci biir téléphone lépp, njariñ li ci nekk ak danger yi ci nekk yépp, day mel ne da nga koo jox daba ju baax wala nga jox ko semmiñ bu baax ba pare di ko taxan loo guddi. Kuy taxan guddi mën naa xëcc lu koy jariñ, waaye mën naa xëcc it loo xam ne daf koy lor. Comme nit ki bu fekkente ne waajal nañ ko ci téléphone ba mu xam bu baax njariñ yi ci nekk, dina tax mu mën a mesurer boppam, mën a xam lan la war a wax ci téléphone ak lan la warul wax ci téléphone, waaye lan la war a jëf ci téléphone ak lan la ci warul jëf. Ndax ñun ñi ci bari, rawatina ñun nit ñi utiliser woo téléphone, dañuy jàpp ne rek téléphone nit ki da cee war di photo, nit ki waru cee am benn frontière, lu ko ci neex mën nay wax sans dara. Comme gisul ki muy waxal rek, jàpp na ne kon léegi miire bi nga xam ne moo doxoon ci seen diggante mooy miirub kersa bi, miire boobu dañ na. Day jàpp ne lu ko neex mën na koy wax. Te fekk ne bu fekkente ne xam nga dëgg-dëgg yenn téléphones yi ni muy amee micro, noonu lay amee it noo koy jëfandikoo ba du application yi ngay gis yépp ñoom ngay mën a jëfandikoo ñu jariñ la. Noonu la amee application yoo xam ne waxtu woo xamante ne bii nit ki activé na ko, ay lor la koy jural. Te loolu buñ dee wax ci publicité yi nga xam ne ñi ngi koy def di ko jëfandikoo ci wàllu réseaux sociaux yi, danañ ko gën a yaatal bu baax. Kon téléphone am na lu bari loo xam ne may nañu ko ci suñu dund, rawatina bi nga xamante ne bi réseaux sociaux yi egsi na ci ñun, internet egsi na ci ñun. Ndax bokk na ci li nga xam ne may nañu ko, nit daana tukki fu sori nga gëj koo gis, namm ko lool, Nga namm ko, bëgg koo gis te mënoo koo gis. Léegi ak téléphone digital yi, mu photo wu yónnee la ko, nga xool gis kanamam. Ñu doxaat tuuti, ñu avancé ba àgg ci léegi ni nga daan woowee nit ki di ko jot téléphone, léegi mën nga koy woo di ko gis appel vidéo, ngeen di jàkkaarloo, nga xam ne tey yére bi mu sol mën nga ko gis, waaye léget ba nga xamoon ci moom it ba mu fiy jógee, léget boobu mën nga koy gis, nga xam ne diw mii moom moo toog nii, moom nga jàkkaarlool, moom nga wax. Te loolu grâce téléphone mooy li ñu ko may. Waaye ñu xool it lan la ñu téléphone may. Téléphone may nañu bu njëkk nit daana am naqar, par exemple nit daana faatu, pour nga mën koo yëgle, lenn rek nga daan mën a jëfandikoo mooy da nga daan bind ay lettre wala nga yabal nit mu war aw fas dem ci dëkk dëkk pour yëgle ji, wala nga bind bataaxal boo xam ne ña ngi ko war a yóbbu ba rajo Sénégal pour war ko faa jàllale. Bu demee rajo Sénégal, ñoom it ñu faxé ko, mu war a jàllaat, war a dem ba bitim réew. Nga xam ne sa mbokk mënoon naa faatu, nga toog ay weer, yenn saay nga toog ay at doogay yëg ne sa mbokk diw sàngam mii kat ndekete faatu na, jóge na fi. Yenn saay sax mën nga ko bañ a yëg, ndax nit tukki na ba tàyyi, ñibbisi ne ana diw, ñu ne la diw faatu na. Waaye grâce à réseaux sociaux yi léegi ci ay minutes wala boog ci ay secondes, kemt laayal ni ngay utiliser wala kemt laayal réseaux sociaux bi ngay utiliser, benn muy Facebook wala muy WhatsApp wala muy li ñuy wax Twitter wala muy YouTube, ça dépend ci réseau bi ngay jëfandikoo ak yan données lay consommer pour di la gaaw a wàcceel photo ngay gis, wala mu lay gaaw a wàcceel li ñuy wax vocal WhatsApp ngay gis. Yenn saay nit mën naa faatu léegi, nga siiwal ko léegi, yëgle ko léegi léegi léegi, ka gën a sori ci Sénégal, ka nekk ci Fongolimbi wala mu nekk Kédougou, moo ki nekk Touba wala mu nekk Louga, ñoom ñoo koy yëgandoo. Te loolu li la koy may mooy réseaux sociaux bi ngay utiliser, moom mooy li la may, moom mooy li la koy may. Yenn saa it téléphone egg na ci foo xam ne léegi bu njëkk daa nga bokk ak nit, ngeen bokk ci ak mbokk, mën naa am mbokkoo gu sori, mën naa am mbokkoo gu jege, waaye mën ngeen a dund ba dee te du ngeen xamante. Mën ngeen a dund ay at yu baree baree bari du ngeen xamante. Mën ngeen a dund ba tasee bokk oto, wala sax yenn saa yi ngeen bokk fanaan, wala ngeen dajee ci lu mel ne màggali wala ziar wala gàmm, te du tax ngeen xamante. Waaye léegi grâce ak réseaux sociaux yi, application yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy jëfandikoo, lu ci mel ne WhatsApp, nga xam ne nit ki mën na koy jëfandikoo te du ci fay dara, yombalal na la léegi ñu dem ba nekkatul loo xam ne yow en personne rek yow yaa koy mën a utiliser, waaye mën nga koy utiliser woo nekk en groupe. Par exemple li ñuy wax groupe WhatsApp, nga xam ne léegi nit egg na ci dem ba ñu créé ci ay groupe famille, nga xam ne léegi képp koo xam ne sa mbokk la woon nga xam ko, soo yoree numéro da nga koy daal di mën a dugal ci groupe bi te doo fay dara, muy vocal di la dégg, yow it ngay vocal di ko tontu, te yéen ñaar du ngeen fay dara. Kon loolu njariñ loo xam ne réseaux sociaux am na ko, moo tax ñu egg foofu. Nga dem ba nga xam ne mën ngaa xamanteeg sa mbokk mu la jege lool léegi, te li la koy may mooy seen groupe bi famille yi ngeen bokk. Waaye yenn saa it mën naa bañ a nekk groupe famille, waaye yenn saa yi nit man ngeen a bokk ay groupe yoo xam ne comme par exemple ñi nga xam ne ay groupe yi politique lañ nekk, wala ñu nekk ci ay groupe di waxtaan ci ay développement wala ci ay association. Buñ nekkee foofu di waxtaan ba mu yàgg, nga dégg nit vocal, nga jël ko ci suuf, ngeen di waxtaan, ngeen di waxtaan ci sa xaas, ci sa PV, ngeen di waxtaan ba mu yàgg mu xamal la ne la man dëkk sàngam laa dëkk, Nga ne ko: "Ah, kon de xanaa kon xam nga diw?" Mu ne la: "Waaw." Nga ne ko: "Ah, maag moom de ñoo bokk lenn, ñoo bokk dara, wala kooku de xam naa ko, ay xarit lan benn bakkan." Su boobaa ngeen jaare fa bokk ay xarit. Wala yenn saa yi nit di vocal ci groupe, xamoo ko, xamu la, mu dem ba mu yàgg mu vocal daal di tudd dëkk sàngam. Nga ne ko: "Ah, ndax yow da ngaa xam dëkk boobu?" Mu ne la: "Waaw, xam naa ko, ndax man fa laa juddoo." Nga ne ko: "Ah, man de moo ne man mii di wax ak yow de ci dëkk boobu yi fa laa juddoo." Fekk yéen ñaar yéen a bokk benn dëkk bu ngeen juddoo ba màggee fa ba xëy, kii jaar nii, kii jaar sow, kii jaar penk, te taxutoon ngeen xamante. Kon grâce à réseaux sociaux moo la may ngeen mën a xamante. Kon réseaux sociaux yi am na lu bari loo xam ne may nañu ko loo xam ne budul woon ak moom pour ñu egg fa suñ doxinu jamono mën naa jafe lool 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 lool. Léegi yan danger mooy yi nga xam ne egg nañ fa te réseaux sociaux moo ñu fa yóbbu, internet moo ñu fa yóbbu? Bokk na ci yooyu mooy wax naa sànq ne nit ki su fekkente ne waajaluñ ko ba mu xam njariñal internet, xam danger yi ci nekk, xam nan la koy utiliser woo, xamit bu baax lan mooy téléphone, pour mu dugg ci yenn danger yi day jafe lool, day yomb lool. Te li ciy gën a yéeme mooy daf ciy dugg te du ko yëg, daf ciy dugg te du ko yëg. Te suñu borom waxoon na ci alxuraan ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Bu leen di dugal ci seen bopp loo xam ne daf leen di alak, da leen di yóbbu ci alkande. Kon nit lépp lu muy yittewoo wala mu di ko jëf, balaa mu koy jëfandikoo war naa xam bu baax a baax, war naa xam bu baax nan la koy jëfandikoo. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne réseaux sociaux may nañu ko, internet may nañu ko, mooy yenn saay nit mën naa feebare ci dëkk bu sori, tawat ju métte métte métt joo xam ne mënoon naa jafe lool mu faju, mu am moyen yu mën a fajoo. Waaye yenn saa yi nit daal di koy jël, daal di koy photo, publier ko, bind ci cas social tel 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 tel, joxe numéro téléphone, képp ku ko bëgg a dimbali mën ngaa jaar ci numéro yi. Yenn saa yi nga gis bonne volonté yoo xam ne dañuy daal di contacter numéro boobu, jël ko à charge, faj ko ba mu wér. Te bu dul woon ak réseaux sociaux, kooku mën naa bañ a jote ci cas boobu. Kon yenn saa yi ñu egg ci mu may ñu loo xamante ne bi ay nit mën nañoo bokk daayira, mën nañoo bokk daayira. Nga nekk ba par exemple Kédougou, nga nekk Kédougou, bu njëkk da nga daan xaar bañ ne ñi ngi waaj a jébbal daayira bi, nga daal di ñëw, daal di joxe sa teg, nga joxe saw sas ba mat. Waaye grâce ak réseaux sociaux am na application yoo xam ne da nga koy télécharger ci sa téléphone. Chaque semaine saa bu daayira amee nga xool numéro jëwriñ, ne ko sa numéro bii am na, mënees na ko utiliser ci wàllu transfert, mu ne la waaw, nga daal di koy envoyé sa teg fa nga nekk. Loolu bu dul woon ak réseaux sociaux mën nañoo bañ a àgg foofu. Kon internet am na njariñ lool, am na njariñ yu baree bare bare yoo xam ne nekk na ci. Waaye bokk na ci it fi mu ñu jële mooy dugal nañu ci danse yu bari, danse yu rëy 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 yoo xamante ne bi yenn saay mu ne këlëb ci bopp nit, day jàpp ne addinaam dafa tukki. Ndax yenn saay addina yi nit mën naa yàqu ci internet, nit mënees na ko yàq yaxeet ba yow mi nga xamoon naw ko, sopp ko lool, soo ko gisee mën nga koo bañ a mën nga koo bëgg a bañ a nuyooti. Yow mi ko xamoon it bëggoon ko lool ngir Yàlla, yenn saay mënees na la ko yàqal ci internet ba duutoo ko bëgg a gisati, doo bëgg a gisati image am, doo bëgg a gisati dara lu bokk ci moom.
Te loolu li gën a gaaw ci yàq nit ci fii ñu toll, ci jamono jii ñu nekk, mooy nga jaar ko ci internet. Noo bëgg nit yëkkatee nit, tagg ko, defar ko ba mel noo xamante ne bii nit ñëpp dañuy sawar ci jëfalante ak moom, nga xam ne mën nga koo defee ci internet. Noonu la melit, loo bëgg a yàq ci nit mën nga koo yàq ci internet ba duutoo bëgg di dégg te ay waxam, doo ko bëgg a gis sa bët, doo bëgg a xeeñcooti ci lu jëm ci moom. Boo ko séenee muy ñëw sax da ngay daal di bëgg teggi ko mu jaar nii nga jaar na ca des. Loolu it internet egg nañu foofu. Kan mooy ki nga xam ne mën naa jëfandikoo internet te du àgg ci yenn danse yi? Mooy ki ci njëkk wax naa ne mooy ki nga xam ne dañ koy waajal ba mu xam lan mooy internet. Waaye ñaareel bi mu bañ cee dugg ngir puukarewu, ndax tey ñi gën a bari ci nit ñi buñ dee jëfandikoo internet wala bala ñuy jëfandikoo internet sax, jëmmi téléphone rek nit ñi léegi dañ ciy puukarewu. Ndax da ngay gis koo xam ne day dem jëndi li ñuy wax iPhone 14 wala mu dem jëndi iPhone 15, te fekk booba lenn rek la ci jublu, mooy wane ne moom mi ngi ci vie bu stable, wane ne moom mi ngi dund life boo xamante ne bi dund fekk na yow mi ko xam, xam nga ne kii li muy wane ci kaw bokkul ak li nekk ci biiram. Xam nga ne kii li muy wane ne moom lay dund bokkut ak dund gi muy dund. Kon nit warul jënd téléphone ngir di ci puukarewu, ndax Yàlla moo waxoon ci alxuraan ne wa tafaaxurun wa takaasurun fil amwaali wal awlaad kamathali xaysin ajabal kufaar nabaat. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nit su fekkente ne mën naa dugg ci téléphone ngir puukarewu, nga xam ne mën naa dem jëndi téléphone boo xam ne wóor na ko ne moom li muy soxla ci téléphone lépp téléphone ub 100 000 francs may na ko, waaye mu bàyyi ko fa dem jëndi iPhone 14 wala iPhone 15, téléphone boo xam ne 1 million lay jar. Nga xam ne bu génne woon 100 000 francs mën naa jënd li muy téléphone boo xam ne li muy soxla ci téléphone lépp mën na koy jëfandikoo ci téléphone am. Kon mu mel ne bàyyi na fee 900 000 yoo xamante ne bi ma ngay tëddi nelaw te amul lenn lu mu ko mën a jariñoo. Loola tax ñuy wax ne yenn saa yi nga gis nit koo xam ne téléphone bi muy utiliser bu ko jaayoon mën naa jënd 3 tonnes ciment wala mu jënd 2 tonnes ciment. Te 2 tonnes ciment lu mu néew néew nit lu mu mën a yàqadi mën a yàqadi bu ci économiser mën naa lu mu ci dolli mën na tabax dara, mën naa jéem mu servir ko dara, mu jariñ ko dara. Kon nit su fekkente ne fexe na ba buy jëfandikoo téléphone du ko jëf ngir puukareewu, waaye daf koy jëf ngir liggéey. Waaye foofu it yenn saa yi nga gis koo xam ne téléphone bu seer bi muy yore daf koy yor ngir liggéey, ndax yenn saa am na yenn liggéey yoo xam ne da nga koy soxla di ko utiliser, di ko jariñoo, di ko def, te fekk booba yenn téléphone yi mën na laa bañ a may nga li ngay soxla lépp lépp mën naa bañ a nekk ci yenn téléphone yi. Su boobaa yenn téléphones yu cher yi yu mel ne ay iPhone yu mel noonu nga utiliser ko, fekk booba li ngay soxla lépp da ciy nekk, nga xool da ciy nekk, su boobaa nga gis ni mu lay jariñ. Yenn saa yi nga gis nit ñi ni ñuy puukarewoo ci téléphone, nga xam ne puukarewoo gi ñuy puukarewoo ci téléphone moo leen yóbbu ci ñuy puukarewoo sax ci ak col. Nga gis nit ñi léegi dañuy dem ba egg ci foo xam ne mën nañoo xew xew wu riis lool. Xew wi li muy riis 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 riis, kii xew li muy sol lañ ciy gën a bàyyi xel, te liñ koy bàyyi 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 xel, liñ koy photo estati ko nit ñi gis ko, loolu dong lañ ci am. Buñ ci paree pare nañ ci, loolu dong lañ ci bëgg, loolu dong lañ ci wut. Estati boo xam ne 24 heures lay def ci téléphone, nga dem xotti ci ay yére loo xam ne presque daanaka jege na valeur 1 million, nga sol ko ci benn bis, ñu foto la, estati la, nga pare jeexal ci, pare nga ci. Moo tax am na Bi may gëstu thème bi, damaa gis benn borom xam-xam boo xam ne dafa spécialiste ci wàllu woowu. Dafa ne moom lim gën a gis ne mooy africain yi ñooy ñi nga xam ne ñooy gën a produire ci wàllu téléphone, loo xam ne par rapport ak yeneen xeet yi ni ñuy jëfandikoo téléphone. Daal ne africain yi egg nañ ci téléphone foo xam ne créé nañ ci ay emploi lu baree bare bare ci wàllu économie. Nga xool tey ki yore téléphone bu cher, am na koo xam ne métier am mooy photo kese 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 ci lay liggéey di ci am xaalis. Photo rek ci lay liggéey di ci am xaalis. Kooku bokk na ci ñiy doxal économie. Benn nga gis koo xam ne moom tijji na groupe WhatsApp, waaye ci biir groupe WhatsApp am képp ku bëgg a toog ci groupe bi chaque fin de mois da nga participer dara, ku ko mënul mu génn la. Kooku it am na lu muy dox ci wàllu économie. Waaye nga xool it da ngay gis ci réseaux sociaux yi, ci internet bi ba tey di nga gis koo xam ne am njaay mi muy jaay lépp internet rek la koy jëfandikoo. Foofu njariñal internet dana daal di feeñ ci niñ koy jariñoo. Ndax boo xoolee bu njëkk da nga daan bëgg ay bagage, ay matériel yooyu soxla, da ngay paas dem Dubaï wala nga dem Siin wala nga dem bitim réew, dem ci réew yi gën a sori ci Europe, jëndi bagage yooyu, fayal ko conteneur mu def ay weer yu bari doogay egsi. Yenn saa yi mën naa def sax lu ëpp at doogay egsi, nga doog ko jariñu. Waaye grâce ak internet léegi mën nga toog fi nga toog nga jënd ak sa téléphone li nga soxla. Mën nga toog fii léegi gis ci sa téléphone kuy jaay ay dàll nekk Dakar, nga bind ko mu tontu la léegi, daal la koy defal li ñuy wax livraison gratuite, nga xam ne mën na la ko indil ba fi nga nekk ci lu matut une semaine, nga daal di jot sa ci li nga xam ne moom nga jëndoon. Léegi nga xool ñiy jënd bitim réew, ngay jënd dara léegi bitim réew, même pas 15 jours nga jot ci li nga jëndoon. Kon day mel ne njariñ nal internet foofu gis nañ lim ñu jariñ. Waaye nga xool it internet ak smartphone yi, téléphone yi, nga gis li ñu créé ci ay wàllu xëy. Léegi boo xoolee téléphone da nga koy yor, mënul ñàkk nga am chargeur, c'est obligatoire ngay utiliser chargeur. Am na ñoo xam ne it mënuñoo ñàkk a bañ a yor casque téléphone. Léegi am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk a yor bluetooth. Nga gis léegi am na koo xam ne métier am mooy jaay chargeur rek lay def ak li ànd ak li muy àndal, lu mel ne ay bluetooth, casque ak protège téléphone. Nga xam ne kooku ci loolu rek ci lay liggéey. Nga gis li mu koy servir, te grâce bu téléphone amutoon ak réseaux sociaux mën naa bañ a àgg ci jariñoo loolu. Bokk na ci it fi nga xam ne réseaux sociaux yi àgg nañ fa tey te créé ko muy ay emploi yoo xam ne léegi daanaka boo xoolee egg nañ ci réseaux sociaux yi egg na foo xam ne daanaka ñi ngi dem ba di egg métier yu bari yu doomu aadama daan def, yu nit daan def. Léegi mbir mi mi ngi avancé ba egg foo xam ne daanaka ci kanam tuuti dana bari yu bari yoo xam ne nit moo ko daan def, te léegi grâce ak internet mooy li nga xam ne moom moo koy def. Ndax léegi fexe nañ ba créer li ñuy wax ay robot, nga xam ne tey bari na yu bari yoo xam ne ñi nekk bitim réew xam nañ li may wax, yu bari yoo xam ne ki daan nekk bitim réew daan ko liggéey ci ay usine, daan ko liggéey ci ay livraison. Léegi yu ci bari léegi créer nañ ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy connecté woo ak machine yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, yabal ko muy dem di liggéey loolu te du sonn dara. Ci noonu boo demee am na benn kii buñ créé boo xam ne ñu ngi ko tuddee Chat GPT. Benn plateforme la boo xam ne Lépp loo ko laaj ci àddina, moo xam loo soxla ci wàllum njàng, moo xam loo soxla ci wàllum recherche, lépp loo soxla rek da ngay gis ne boo ko ko laajee daf la koy daal di indil. Loolu moo tax boo xoolee mu ñi nga xam ne dañoo def mutaxassisun ci wàllu électronique, ñoom dañ ne dañuy am yaakaar ne fii ChatGPT xëy na mën naa dem ba am leneen loo xam ne mën na koo féetewaat kaw, waaye dana jafe trop trop, ndax lépp loo ko laaj tey, boo doon def benn, par exemple mawdon bii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, boo ciy def ay gëstu da ngay ñëw bind: man de lii laa soxla, lii laa bëgg a waxtaan, wax ma inconvénients yi ci nekk, njariñ yi ci nekk, fan la jóge, kañ la commencé, kañ la am, nu mu demee, fan ak fan la jaar ba egsi fii. Ci mutut ay seconde mu répondre la, daal lay tontu. Ki ma ko njëkk a wan ci ordinateur am, dama ne ko loolu mënul nekk. Mu ne ma loo ko laaj ci àddina dina la ci tontu. Ma ne ko léegi laajal ma ko ceebu jën. Ma ne ko laajal ma ko ceebu jën ba xam fan la jóge ak ceebu jën ñan ñoo ko moom. Bi mu bindee rek mu recherche bind, mu daal di koy tontu ne ko noonu, waaye même pas ay seconde mu daal di koy tontu ne ko ceebu jën langue wi langue sénégalais, langue sénégalais. Ne ko léegi ñi ngi boole jën ak ndox pour togg ko, da ngay boole jën, ndox, diwlin ak ay soble. Mu wax ko yi am ci ceebu jën yëpp, mu bind ko. Maa ngi gis ci machine am mu bind ko ba mu àgg. Mu ne ko léegi boo ko toggee ba noppi nag nga yekk ko, am na am ñeex moo xam ne day am soble, moom ngay suy ci kaw. Bi mu ko waxee loolu, ma bind ko ne ko, tontu ko ne ko noono, loolu bokkut ci ceebu jën. Mu daan bi mu bindee loolu ne ko noono, mu daal ne ko, mu daal di koy tontuwaat ne ko ah, ñeex moomu, soble soo su ñuy wis ci kaw, loolu la ñuy tuddee yaasa. Yaasa moom it palaa boppam la boo xam ne moom it nii ak nii ak nii lañ koy toggi. Loolu lépp mu lay xamal ne fi nga xam ne réseaux sociaux àgg na fa ak internet, fi nga xam ne réseaux sociaux àgg na fa ak internet. Nga gis it ba tey tubaab yi nga xam ne ñoom fu ñu toll dañoo xam expérience bi nga xam ne fi la leen réseaux sociaux jëlee ak fi mu leen yóbbu. Boo xoolee tey Facebook ak li ñuy wax Twitter, ñu naan ko léegi X, boo xoolee ñi ko moom ay minutes la ñuy gagné ay milliards yi milliards, ay minutes. Ndax lan? Li ñuy wax publicité, nga xam ne képp ku yore téléphone, waxoon naa bi may commencé ne téléphone am na micro bu ciy nekk boo xam ne saa buñ la bëggee contrôler, xam nañ bu baax say activité ak ñi ngay toogal, ñi ngay waxal, say déplacement yépp ñi ngi koy xam. Yooyu ñaari dañ koy utiliser di ko jaay lu mel ne état yeeg yu mel noonu. Waaye léegi bu ñu xoolee ak réseaux sociaux yi, képp kuy utiliser téléphone portable xam nañ lan ngay gën a xool yow, xam nañ lan mooy gën a nekk say, lan ngay gën a xool ci bis bi. Par exemple tey kii jëfandikoo Facebook wala muy jëfandikoo YouTube, chaque jour bu xëyee moom, bu fekkente ne actualité moo ko gën a ñor, tey YouTube boo duggee, heure boo duggee dana la wan. Bu fekkee yow actualité ngay gën a xool, chaque matin 8h30 saa bu passé boo duggee, lim lay njëkk a génneel mooy revue de presse yëpp la lay tegale. Ndax lan? Xam nañ ne yow actualité ngay gën a xool. Ñu jógee ci loolu, ki nga xam ne moom Facebook moom jënd ak jaay moo ko ci gën a neex, affaire matérialiste rek la ciy xool. Saa boo duggee Facebook dina la wan ne la dàll yi de rafet, wala mu wan la ventilateur, wala mu wan la ay casque, wala mu wan la ab matelas. Yow yaa ngi koy xool Di gis ne lii rafet na, gis yenn saa yi nga gis ne prix bi yomb na, yenn saa yi nga taxaw daal di commentaire. Soo commentaire, bu ëllëgee bu ñëwee daf lay envoyer lien bi direct ci daf lay envoyer lien bi direct ci sa, nga xam ne boo duggee ci say message yow lien bi ngay njëkk a gis, nga daal di cliquer daal di dugg. Mu ne léegi boo soxlaa livraison gratuite, ban région nga nekk, nga bind ne Louga, mu ne la man mën naa ñëw Louga fii ak 48 heures wala fii ak 72 heures, nga daal di jot ci boo commandé mu daal di koy indil. Waaye nga xoolit ak bi suñu borom doon wax ci laa uqsimu bi yawmal xiyaamati, boo xoolee aaya deuxième, troisième ak quatrième, suñu borom dafa wax ne a yaxsabu l insaanu an lan najmaa izaama balaa xaadirin ala an nusawiya banaana. Dafa wax ne doomu aadama dafa yaakaar ne rek day faatu rek ñu dugal ko ci bàmmeelam, mu dem ba mu yàgg mu seey nekk ay yax noonu kese kese. Déedéet, balaa xaadirina ala an nusawiya banaan, bu ëllëgee dinaa ko dekkil ba dekkil ay cati baaraam. Wax na ne scientifique bi nga xam ne moo njëkk a découvrir empreinte digitale yi, scientifique bi ko njëkk a découvrir, bi mu déggee ñu ne suñu borom dafa ne dinaa la dekkil ba dekkil say cati baaraam, daf ne kon cati baaraam yi am na lu ci Yàlla def. Ci la dem di gëstu, di def ay recherche, di gëstu, di gëstu ba gis ne effectivement ndekete cati baaraam yi amul kenn ku ko bokkale ak sa morom. Nga xam ne bàyyi bokkale wu ko ak doom, soxna bokkale wu ko ak borom këram, mag ak rakk bokkale wuñ ko. Amul kenn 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 koo xam ne bokkale nga ko ak sa morom. Loolu moo tax tey ngay gis nit mën ngeen a bokk ndey ak baay, mu tëj téléphone portable am, mu tëje ko ak empreinte baaraamam, jox la ne la tijjil, te yow doo ko mën a tijji malgré yéen a bokk ndey ak baay. Kon mu mel ne ñoom xam nañ bu baax li suñu borom doon wax ne ay yaxsabul insaanu ala najma izam. Loolu it moo tax boo xoolee dem na bay jariñ ñeneen ñoo xam ne duñ ay jullit, ndax tey yi nga xam ne ay données caractère la yu stratégique, nit ki saa bu koy jëf bu ko soxlaa ba di ko wut danañ ko tegloo ay baaraam. Par exemple tey carte d'identité, carte d'identité saa boo koy wut léegi dana la tegloo say baaraam, wala lu mel ne passeport, wala ngay voyager, boo demee dinañ la tegloowaat say baaraam pour yenn kii yi nga xam ne dañ koy moytu. Noonu la demee it ba nga xam ne nit dem nañ bay a yaxsabul insaanu an lan najmaa isaama, ñi di ko jariñoo ci jariñoo goo xam ne jamono yële ci ginnaaw damay déglu benn accident boo xam ne dafa amoon. Bu ñëwee ñu def constat ba noppi, ñu xool, ñu identifier mboolem blessé yépp, waaye mu amoon koo xam ne dafa faatu woon, waaye ñu xool yurul benn pièce buñ ko mën a identifier. Waaye ñu xool téléphone am, bi ñu xoolee gis ne yore woon na téléphone digital yi. Nee na ñu jël empreinte am, ñu teg ci téléphone bi, mu daal di tijjeeku. Bi mu tijji ko, ñu xool répertoire am, xool numéro bi mu mujj woo, ñu woo ko, daal di koy mën a identifier ci sens, mën a xam fi mu dëkk, xam ay waajuram, xam ñan ak ñan ñooña ñoom la bokkal. Kon mu mel ne njariñ li nekk ci téléphone lu baree bari la. Waaye noonu la amee ay dansé yu baree bare bare yoo xam ne nekk na ci, ndax yenn saay surtout bu fekkente ne application yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo gratuitement te duñ ci fay dara, lu mel ne WhatsApp wala Facebook, nit mën naa ñëw léegi yàqal la ci nit wala waxal la ci nit loo xamante ne bi ba àddinay tukki loola mën na koo topp.
Par exemple tey yenn saay nga am sa xarit ngeen di waxtaan loo xam ne da ngaa yaakaar ne yow li ngay wax ak moom ci yéen ñaar rek ci la yem. Kooku moom it jël ko dem jàllale ko. Loolu boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy tontu ay laaj ci groupe WhatsApp yi xam nañ ci dara. Yenn saa yi nit dana la envoyé ab laaj ci sa PV, nga tontu ko tontu ni woo xamante ne bii moom it mu daal di koy jël, daal di koy partagé, dugal ko ci yeneen groupe yi ne boroom xam-xam sàngam daal di bind sa tur ne moo ci tontu lii ak lii. Te fekk ne yow su fekkonte ne daf koy jàll, xamoon nga ne yow teeloon ngaa xam ne moom daf koy jàllale ci biir ab groupe, yow di nga ko tontoo neneen wala boog na nga ko bëggoon a waxe man nga mënoon nga koo gën a leeral ba mu gën a leer ci moom, ba mu gën koo jariñoo. Noonu la amee it yenn saay nit mën naa mere nit, wala mu wut ko wut mënu koo am, wala nit di envoyé dara juum ci, mu jot ci, yow nga jot ci, mu wër na la yow kii dafa juum, jubluwu la ko woon a envoyé. Foofu li gën mooy boo ci jotee nga bañ koo jàllale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne iza hadasa rajulu bi rajuli fa huwa amaana. Nit ak nit saa bu ñu waxtaanee loola de amaana la goo xam ne dafa dox ci diggante nit ak nit, bu ëllëgee suñu borom da leen koy laaj, rawatina muy loo xamante ne bii bëggutoon keneen dégg ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy gëstu ci fànn bi dañuy wax ne bokk na ci jëfandikoo téléphone te du la gaañ, du la lor, mooy nit ki mu fexe ba lépp lu mu ciy wax mu xam ko, mu fexe it ba lépp lu muy bañ ku ko dégg mu bañ a toog ci biiri nit di ko wuyu comme téléphone. Ndax yenn saa yi mën ngaa toog ci biiri nit jàpp ne yow kenn digluwu la, te fekk am na koo xam ne li ngay wax téléphone rek loolu rek lay bàyyi xel, loolu rek lay diglu. Noonu la demee it ba nga xamante ne bii nit mën naa jariñoo internet wala boog mën na koo lor ci anamin woo xamante ne bii mën naa bañ a doon lam jublu woon. Loolu moo tax ci ay jamono ñu daan moytuloo ñuy fexe ba am ay système yu technique yoo xam ne da ngay fexe ba sa téléphone, moo xam WhatsApp la, moo xam Facebook bi ngay jëfandikoo, mën nga koo def noo xamante ne bi du ku jug rek mën a am accès ci sa téléphone ba mën a am accès ci sa numéro ba mën laa dugal ci groupe WhatsApp bu ko neex. Déedéet, am na noo koy vérifier noo xamante ne bi pour nit bëgg dugal la ci groupe yow lay neex. Soo accepté mu jàll, soo accepté wut daf koy réviser. Saa bu dugalee rek day bañ nga dégg maan la sa numéro bi bëgg naa laa dugal ci groupe bi waaye mënumaa fexe ba dugal. Fekk yow yaa vérifier sa numéro ba koo bëggul mu am accès ci sa numéro mën na cee bañ am accès. Ñaareel bi mooy danse yi nga xamante ne bi nit ñi egg nañ foofu, te mu demoon ba jamono yële ci ginnaaw amoon na ay réclamation yu baree bare yoo xam ne da ci daan jug, ndax nit da daan waxtaan ak nit jubluwu ci woon loolu génn, loolay génn. Loole nag dem ba egg ci foo xam ne léegi WhatsApp tey boo xoolee application bu mel ne WhatsApp tey def nañ ko noo xamante ne bi nit ki soo ko dee vocal te bëggoo vocal bi mu jàllale ko, mën ngaa teg sa loxo am foo bës nga commencé di wax, soo noppee nga bàyyi vocal bi mu dem. Su koy diglu rek vocal bi dem, su ko liiree diglu ko ba pare rek moom ñàkk na ko, duutu ko amaat. Nga xam ne tey képp ku mu ko bëggoon a partagé duutu ko mën a partagé waat. Loolu it Njariñ la yoo xam ne saa su ne mi ngi dollikuwaat di ñëwaat.